Ay ca yow mi doon jàmbat lekk gu neex wala naan gu neex, fan laa koy jëlee? Ay ca jaaxle jeex na, xaral ma yóbbu la wala ma tegtal la mbaa ma boole laa ko la yóbbu. Ay ca Yacine, lan ak lan ngay defar? Waxal ma dégg, gaa yaa ngi lay bàyyi xel.
Dañuy togg bépp mariage. Ku am mariage bëgg beñe, dañ lay defar beñe takku jàkk. Am nañ beñe, am nañ madeleine, am nañ quatre façons beñe yu ñuy defar yu bokkul. Dañuy defar aussi jinjeer pour mariage. Pour ngénte dañuy defar laaxu soow, laaxu natari, dañuy defar añ ceeb, ceebu jaga, ceebu yàpp, payla. Reer dañuy defar ay méchoui, ginaar ak lépp loo xam ne bëgg nga ko. Anniversaire am nañ ay gâteau, am nañ ay petit four salé, sucré, jus locaux aussi am na. Lépp loo xam ne nit bëgg na ko rek muy wàllu togg, soo ñu ko joxee dinañ la ko togg ci ni ngeen ko bëggee, ci ànd ak set beeg dal bi ak sell bi, ci togg gu neex gi, togg bu set bi. Fii nga koy amee ci Yass Traiteur, Touba Darou Rahman.
Waaye man li ma xamoon mooy place bi fan la nekk ak numéro téléphone bi. Loolu laa bëggoon nga xamal ko ñi lay bàyyi xel. Soxna Yacine, borom restaurant bi, borom togg yu neex yi, borom naan yu neex yi, jaaxle jeex na, tegtal ñu.
Yass Traiteur, Touba Darou Rahman, di restaurant traiteur bi nekk fii ci face place de l'Obélisque, ci ancien bureau PDS Ablaye Wade. Ku ñu soxla dañ ñuy woo ci 77 999 58 56 wala nga def 76 444 99 16. Ñu ngi yëngu ci wàllu togg, wàllu traiteur, lépp lu waay bëgg. Yaa xam mariage la, ngénte la, wala réception, wala pause café, wala séminaire, wala cocktail, n'hésitez pas à nous appeler, doo leen ko rëccu. Yass Traiteur, togg suñu yëf la.